يعينني على ثواب سمد بجاه خير الخلق نعم الجيد.
Ki nga xam ne mooy Serigne Sam Bousso Abdourahman, mu ñëwal nun nag ci nan la ñuy sàmmee ndono li. Kon bu ko defee du ñu guddal mbir mi daal, mooy sëñ Abdou Lahad fi nga bàyyee mooy nan delloowaat gopp bi fa ko suñ mag ñi roofoon, muy wuti xam-xam ak sàmm suñu ngor, sàmm suñu diine. Wax nga léegi bayiti sëñ Tuubaa yooyu: katabtu fil bahri anni laa amudu yaddi ila nasara abidil maa i wa tiini. Te fam ko doon waxee day Cerno newu fa, Masamba newu fa, muy ku am ngor nga xam ne pilim bi muy binde képp mosu leen koo ñaan ndax am ngor. Kon nag bu ñu demee ba nëgë ni tey kilifa gu mag di ŋàbbal ku kum gën foofu ay dàll, damaa defee ne kon léegi mbir mi dellu na ginnaaw loolu, te loolu aw xas la woon. Ndax wax nga ko léegi, kilifa guñ gis ci bunti buur yi mu ngi mel ne wañ wu tong ci demi àll, noonu la ko waxee woon. Te sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana indi na ko ci Irwa u Nadim. Léegi nag balaa nit a kontaan danaan diw sàngam ci nguur gi wala diw sàngam ci nangam sama xarit la. Nga xam ne léegi sëñ Fallou Galass la démb maa ngi koy dégg moog sëñ Gana Messere Maxtaar ñu ci waxtaan waxtaan wu am solo, nga xam ne mooy dem ba nga xam ne nit ki day dem ba xamatut li mu doon. Kon sëriñ Sam, ndono loolu nga xam ne ci la sëriñ Abdul Ahad bàyyee, wane ne mooy xam-xam, mooy ngor, mooy diine, mooy bëggante, mooy fonk sa bopp, mooy xam sa bopp, mooy diiñ, mooy am respect, mooy lépp. Mu bàyyee foofu, nan lañ koy sàmmi? Sëriñ Sam, fal yatafaddal maskur.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi ziyaare bu baax a baax suñu kilifa yi fi toog, di suñuy mag ak suñu mbokk yi fi nekk yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci jotaay bi, di sant Yàlla subhaanahu wa taala, waaye nag di sant mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy wuutu ci taxawee liggéey bi, di ko waajal, di ko nos nos bu am solo bi. Yàlla na leen Yàlla fay. Di sant bu baax Cheikh Abdoul Ahad ci ni mu indee waxtaan wi, muy lu am solo loo xam ne jàpp naa ne loolu rekk buñ ci yemoon daal di ñaanalante doy na sëkk, ndax indee na ko ci anam gu rafet lool. Ku ne xam na ne ndono lu yaatu la, waaye mu jukki ci loo xam ne lu ñu amal solo la, lu ñu war a bàyyi xel la. Kon Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi lay sant di la gërëm, ñaan Yàlla yow it mu jàppale la, ndax lii ngay wax yaa ngi ci bay bu baax a baax, di waajal ay ndaw, di leen jàppale, di leen def ñoom xam-xam, waaye di leen jox ay man-man yoo xam ne dinañ mën a yaatal seen alliwu ci wet yu bari. Loolu ñu ngi koy seede di la ci sant. May sant Yàlla ci jotaay bii, ndax ku amuk settantal ñi ñu fi tudd ne xalifa sëriñ diw, jàpp naa ne ni ñu jotaay bi yombe, ñoom ñooñee ñoo xam ne seeni xalifa ñoo fi toog yombewu leen woon noonu. Ñiñ fi lim ñépp ñu bokk benn jotaay, ku ko seetoon jamono jooja yaakaaruma ne dina am lu bari. Kon moyen yi am nii ak jàppandi gi am nii lu mate sant Yàlla la, loo xam ne mag ñooñu liggéey nañ ci liggéey bu rëy. Kon nag jàpp naa ne fàttaliku leen, dundal seeni jeexit, xool ca lañ nekkoon ñu di ca jéem a góorgóorlu, loolu amul lu ko gën a farata, amul lu ko féete kaw. Kon loolu di bokk ci lu mel noonu mat naa sant Yàlla. May santaat Yàlla ci jotaay bii, ndax damay fàttali yu bari jamono yi ñu nekkee ca daara ja, wala ñu nekkee sax suñu kër baay, kër sëñ Alaaji Bousso mais kër baay sëñ Awa Sow di jàng, daan ànd ak sëñ maam sëriñ mi di ñëw fii ci sëñ Alaaji. Loolu ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax, di sant Yàlla wa ñu toogaatee Suñu borom may ñu ñuy waxtaane loo xam ne ngir ëllëgu ndaw ñi lay doon. Sëriñ Abdou Lahad junj na fi yoo xam ne yu am solo la ci ndono li. Tudd na fi xam-xam, tudd teggin, tudd ay jikko lu mel ne dignité, tudd lu mel ne responsabilité, tudd lu mel ne bëggante, muy yu am solo yoo xam ne yu ñu war a dundal la. Damay taxaw tuuti rek ci xam sa ndono ak sàmm ko, solo si mu am. Ndax xeet wu nekk lañ leen di xàmmee lay tax ñu xam ñooy ñan, loolu ci seen ndono lañ koy tibbe. Mën nañoo wax ne tubaab di wax patrimoine, arab di wax turaas. Kon ni mu ko waxee mooy li nga xam ne moom lañu fi mag ñu mag ñi bàyyil, rawatina nag muy mag ñu baax, mag ñoo xam ne bokk na ci tawfiq gi ñu am mooy bi ku baax ki ñëwee mu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, nga xam ne moom moo boole mbaax gi mooñ ko ba tegal ñu ko ñu ko mën jariñoo, seen dara génnul Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom moo jël seen lu baax lañ am lépp dajale ko jox ñu ko ci anam gu rafet, ba noppi seen njaboot nekkaat ci biir loolu. Kon loolu ndimbalul Yàlla la. Kon am solo nga xam yow li nga am lu mu doon dafa am solo ci jamono ji ñu toll, ndax dañoo toll jamono joo xam ne mat naa bàyyi xel. Mooy dañoo toll jamono ju ubbeeku, ku ne xam ne li ñuy wax mondialisation, mooy àdduna bi ubbiku gum ubbiku goo xam ne xalaat yi dafay wëndeelu, dafay daw. Mu doon jamono joo xam ne boo ku muytuwul la nga doonoon danañ ko soppi ci doo ko yëg. Da ngay dem bi dem dem ba yow dootoo doonati ka nga doonoon te doo ko bàyyi xel. Kon ñu toll jamono joo xam ne li ñuy tudde mondialisation culturelle dafa am, mooy tubaab yi bëgg nañoo soppi xalaati ñëpp ñuy dunde ni ñuy dunde, te ñu am ay jumtukaay nag yu doy waar yoo xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir loolu. Mu doon jamono joo xam ne it li ñuy tudde ay idéologie, mooy ay gisiin, ay xalaat ci wàllu diine ak ci wàllu yeneen yu bari dafa tasaaroo ci àdduna, nga xam ne dañoo jublu kenn ku nekk la nga gëmoon ak la nga doonoon ak la nga nekkoon ñu jéem koo soppi ngir nga fekk leen ci lañ doon, ci ñooñu it ñu am ay moyens yu ama am solo yoo xam ne yu am doole la yu ñuy duggee ci àdduna di ci tasaaroo. Loolu kuy dund, kuy seetlu, kuy gis, da nga gis ne ngir nit ki doon ki mu doon, sàmm li mu am bari na lu bare bari lu ko ci mën a gàllankoor. Loolu doon lu mat a xam. Beneen bi it, ñi nga xam ne ñooy ay ndaw, te loolu du Sénégal rek waaye ci àdduna bi yëpp la, danañ am ay crise yu ñuy dund yoo xam ne waxtu wu nekk war nañ leen di bàyyiloo xel ñan ñooy ñan ak lan lañ leen di xàmmeek ñu dul ñoom, lan mooy seeni valeur, lan mooy seen turaas. Ndax dafa am lu ñuy tuddee siraa baynal waaqa wal qiyam, maanaam toujours ak conflit day am diggante li nit ñi dund ak di ko gis ak valeur yañ leen di jàngal. Maanaam li ñu lay jàngal ci téere yi, masalan li ñu lay jàngal ca mag ña, waxtu nekk dañuy jàngale li gën a baax ni nit war a mel, waaye kuy dund di xool jamono ji ñuy dund lu ci bare bare léeg-léeg la ñuy dund day soreek la ñuy jàngale. Loolu nag dafay xaw a jaaxal ndaw ñi, mën naa gëlëm loo ndaw buñ ko dul fàttali mooy kan rek, mën naa dem ba jàpp ne li ñuy wax sax ay wax la rek, waaye li am mooy réalité bi ñuy gis nii. Ca loolu toujours ku ne xam na ne àdduna fu mu toll la ñuy jàngale, li ñuy wax ak réalité yi ñuy gis léeg-léeg du bokk. Bu ñu fi xoolee rek li mu fi wax ci yenn jikko ak yenn teggin yooye ak lu ci bare bari nga xool kook jamono ji da ngay gis ne day mel ne lu jafe. Kon loolu bu ñu dund ci jamono bu mel noonu, nga xam ne idéologie yi dafa tasaaroo, kenn ku nekk bëgg a imposer sa gisinu àdduna, tubaab yi di ko def, naar yi di ko def, suñ biir it mu am ndaw ñi liñ leen di jàngal ci téere yi di leen ko nettali ca mag ña, Lu ci baree bari ci li ñuy dund ci bis ci seen quotidien wala ci ñuy suba bu ñu xëyee ba ngoon, dañuy gis lu baree bari ci lu wuuteeg loola. Kon loolu dafay laaj ñuy fàttali ndaw ñi seen maanaam turaas, seen ndono. Ku ne xam na ne société bu nekk lay ndonoom mo ca lay natte, ca lay xoole, la muy baaxal ca la koy baaxale, la muy bañ ca la koy bañe, mooy attewukaayam. Moo tax ku bëgg a soppi aw xeet, ku bëgg a soppi ay ndaw, sa yitte mooy nga dox sa seen diggante ak seen ndono. Tubaab yi loolu la ñuy liggéey, naar yi ñi bëgg a soppi, ñi am yeneen idéologie, loolu la ñuy liggéey. Ndax fekk soppiwuñ sa mentalité, maanaam sa gisiinu àdduna, sa nattukaay bi ngay natte lu baax ak lu bon, la ngay def ak la ngay bàyyi, duñ mën a soppi saw doxalin. Saa buñ demee nag ba dox sa digganteeg sa turaas, la nga xam ne mooy say pas-pas, mooy say valeur, buñ demee dañ mën a daal di mën la daal di soppi saw doxalin, mën laa jëmale nu leen neex. Moo tax ñi bëgg a yàq ñëpp fa ñuy tàmbalee mooy dox sa diggante ak sa cosaan, sa ndono. Tubaab yi boo seetloo fi ñuy gën a naxee mooy diggante traditionnel ak moderne. Dañ lay gëmloo ne yow li nga am lépp lu traditionnel la, loo xam ne daal da nga koo war a jéem a bàyyi jëm ci li moderne. Ca luñ ne la mooy moderne rek, mooy ñoom lañ jàpp ne moo baax, nañuy dunde, nañuy xalaate, moom lañ jàppe moderne. Ba ci suñu col yi sax, li ngay sol mu nekk dëppoog sa mu nekk sa aada, mu nekk loo xam ne yaa ngi koy jëlee ci say maam, dañ naan lii traditionnel la. Li la ñuy sol ñoom la mel noona, ñu ne la lii lu moderne. Bu dee dëkkiin loolu la, na suñu maam yi doon dëkkee, dañ naan la traditionnel la, maanaam mooy lu passé la daal, lu jëm ginnaaw la. Waaye ku bëgg a jëm kanam, kon loo gën a sori sa traditionnel, gën a jëm ci ñoom ñuy moderne. Loolu ay nax la yoo xam ne dañuy dox suñu diggante ak li ñu doon. Ndax mbir lu mu bees bees bees, bu dul lu mu yees yees, bu dul yëfi tubaab rek, ñu ne sa traditionnel. Ñi dëkk ci réew tubaab yi xam nañ ko, da ngay sol sa basin ba gën a rafet, waaye dañ koy tuddee tenue traditionnelle. Maanaam daal nga xam ne moderne daal mooy li lu tubaab yi am. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Moo tax fi ne suñu dund gi dañ koy soppi ndànk-ndànk. Ni ñu koy soppee ndànk-ndànk mooy lañ gëmoon, doon ko rafetlu, doon ko baaxal, loola la ñuy dem ba dootuñu ko rafetlu, dootuñu ko baaxal. Lañ doon ñaawlu, dañuy dem ba dootuñu ko ñaawlu. Su dama koy faral di misaal ci lu bare bari, da nga ko bëgg a soppi ci nit, doo ko mën a soppi ci soppi woo ko ci xalaatam. Boo gisee maanaam média yi ñuy dugal léegi ci ay mbir yoo xam ne dañ la koy rafetal ci rafetutoon. Nit ki boo gëmee ba gëm ne nangam rafet na, léegi sa mu fokk nga def comportement bu dëppook loola. Dama ko faral di misaal, dama daan wax bu ci suñu cosaan jigéen daf daan yiw, sol lu jot, loolu moo rafetoon. Ku gàddoo ku woddoo lu gàtt sax, ñu ne demal soppi ko sa kumba su gàtt si, sa yeel yi nekk ci biti. Loolu nga xam ne nit dañ laan daan muurloo seeni awra. Loola ji mu nekk suñu cosaan, nekk suñu ndono, maanaam mooy jigéen suturaal awraam. Waaye léegi fa ñuy tàmbalee ngir nga gàttal mooy dañ lay gëmloo ne ay yeel dafa rafet léegi. Maanaam foofu la ñuy tàmbalee, jàpp ne ay yeel dafa rafet, da nga ko war a wat, da nga ko war a diw. Waaye la nga jàpp ne dafa rafet, nga wat ko, diw ko, est-ce que do non fokk nga génne ko. Nga xam ne duñ ne la ajal sa yére, waaye dañ lay gëmloo ne sa cër bi rafet na. Misaal yooyu mën naa ci jox misaal yu bari ba gis nga suñuy da nga gis buñ la gëmloo ne la tey ngir nga rafet fokk sa kawar gudd, loo mën a wax it nit ki rafet, ñoom rafet lañ bëgg. Ca rafet googu mbirum mentalité la, rafet ci xel lay nekk. Yaa naan li rafet na ci sa xel, mu jàpp la rafet. Kon buñ ne li rafet na ba nga gëm ne rafet na, bu boobaa yow foog nit ki bu koy def sax du ko tey, même boo ko doon tere yi da koy def ndax dafa gëm ne rafet na. Kon fa mbir ma nekk mooy ñu gëmloo leen lii kat du ak rafet ci ñun, maanaam du ak rafet ci ñun. Waaye buñ nangoo ne ak rafet na, nit ki ba noppi nga wëlbati di ko tere, danaan kii tere ko ñoru ko. Damay faral di tooñ ñi nga xam ne dañuy toog seen biir kër, maanaam di wax ne maanaam bëgguma ko fi xeesal, waaye en même temps yaa ngi gëm ne xees moo rafet.
Yow boo dee wax loolu, léeg-léeg nga gis ko naan sax bu ne ah diw de moom jongama la, dafa xees pecc, daal di wëlbati ko xalaat de moom kat day tere xeesal, daal di waaye nag moom xeesalul. Foofu maanaam dafa am ci mentalité yi la ñuy jouer ci yow ba na gëmloo na lii mooy taar bi, lii mooy baax baax bi, lii mooy rafet rafet bi. Bu boobaa comportement ba nit kay am dootu ko tayati. Moo tax bala ngaa changer comportement nit, da ngay changer gis-gisam ci loolu. Suñu xew yi ñuy def, sëriñ bu ne wax na ci nañ bàyyi yàq gi ñuy def ci xew yi. Gis nga loolu mënuñoo fexe ba nit ñi bàyyi ko, te gëm-gëm bi nekk ci seen bopp ne lii mooy honneur, lii mooy ndam, lii mooy teraanga. Gëm-gëm boobu, ndax nit ku ne teraanga la bëgg, waaye bu gëmee ne lii mooy teraanga, loo ko tere tere teraanga ko dana ko def. Léegi mbir mi ma nga nekk ca gëmloo ko ne lay teraanga mooy la la Yàlla digal, lay teraanga mooy la suñu mag ñi doon def, loolu mooy teraanga. Waaye bu gëmee ne lii mooy teraanga, boo ko doon tere ba àdduna tukki duñ ko bàyyi, ndax nit ku ne teraanga la bëgg. Loolu moo tax gis nañ xalifa yu baree bari tere nañ, waaye buñ koy def nit ñi buñ koy def sax duñ ko tey. Kon loolu pour wax la ne nag maanaam xoolukaay ak nattukaay ci sa turaas lay jóge. Loolu ci tubaab yi. Waaye boo ñëwee nag ci ñi nga xam ne tey dañoo bëgg a soppi ndaw ñi, bëgg a def ci ñoom xalaat yu bees, fa ñuy tàmbalee mooy dox seen digganteeg seeni mag. Gëmloo ne la sa mag ñi daal jëruñoo topp, jëruñoo bàyyi xel. Xëy na ñoom sax bari na loo xam ne baaxoon nañ, waaye xam ne loo xam dañ koo xamutoon sax, buñ ko xamoon mën naa am ñu def ko. Loolu ay mbir la yoo xam ne ku teeyut, maanaam bala ñu laa jox lu bees, dañuy fexe ba nga weddi maanaam li fi nekkoon sa ndono. Nit ki bu xasee bàyyi ndonoom waaye mu woyefal ko rek, jox ko leneen day daal di yomb. Moo tax liggéey bi ñuy njëkk a def ci ndaw ñi nga xam dañ leen a bëgg a soppi mooy dox seen digganteeg mag ñi, yàq seen der, gëmloon la ñii daanaka amuñu woon xam-xam, bari na lu leen umpoon. Léegi ni xam-xam amee léegi melutoon noonu, ba nga tàmbalee sikk sàkk ne ñoom kat am na lu bees luñ lu am léegi wala xam-xam bu am bu ñu xamutoon. Kon man loola mën naa koo nangu ca du ma juyoo ak ñoom. Foofu la ñuy tàmbalee ak yow. Kon sa maanaam sa ndono dañ koy woyefal. Jamono yi Mali amee jafe-jafe, ñu bari dañ doon jaaxle ñi doon dem di toj xabru yi. Maanaam ku settantalut la ca ginnaaw jëf ja doo ko mën a, danga naan ñi daal tawxiid la ñuy woote ak bëgg kii, mais dafa am lu nekk ci ginnaaw loolu. Mooy yow boo bëggee nga am saraya, maanaam nga am légitimité fi barab, mooy légitimité ba fa nekkoon da nga koy dindi. Maanaam fi barab nga ñëw am fa légitimité, fokk légitimité ba fa ne nga jéem koo dindi ba noppi. Fa nga ñëw fekk ñu ne ñii kat ñooy wàlli yi, di leen ziyaare ay junni junni, di leen ziyaare, seen njaboot nekk fa ñuy màggal seen njaboot ngir ñii. Kon boo ñëwee pour nga doyadal ñi fi nekk ci mentalité nit ñi, foog nga dem ca la ñuy sellal la tax ñu fonk leen, nga doyadal loola, nga màbb loola. Loolu lañ ci jublu mooy nit ñi fonk gi ñu leen fonk ak gëm gi ñu leen gëm ak fañ leen teg, loola lañ bëgg a dindi, muy pouvoir ba seen pouvoir bañ am lañ bëgg a dindi. Seen pouvoir dafa am pouvoir symbolique. Ñu te pouvoir symbolique loolu lañ bëgg a dindi, moo tax ñu dem fa ca la fa nit ñi fonk màggal ko, di ko dagg reen ba. Loolu la ñuy def fu nekk, même bu dul lu ñuy màbb sax, dañ laa bëgg a wax ne maanaam ndaw ñañ bëgg a tàqaleeg maanaam seen démb ak seen cosaan ak seen pat seen ndono, dañuy fexe ba ndono la ñu maanaam banaliser ko, woyefal ko. Boo gisee même ñiy woote rek, boo ko seetloo jamono yu mujj yi, ki bëgg a woote bëgg mbooloo, day fexe ba ña am mbooloo charia ba ñu am, mu fexe ba doyadal charia booba, fexe ba dindi charia boobu pour moom mën a am charia, moo mën a am légitimité. Waaw, ki fi doon wax ci jamono yu weesu, ku bàyyi xel na muy waxe, mooy bu demee ba ne daal kenn amul charia, dana daal di mën a woote man mii am naa charia. Waaye kon ñii mënuñu fee nekk am charia ba noppi yow nga bëgg a nekk ci seen wet di woote, kon yow sa woote woote tege fenn. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel ci fi ñu toll, parce que du nu ñuy sàmmee trace, waaye ñu xam importance suñu ndono.
Maanaam xam importance bi, ndax mooy tax ñu doon li ñu doon, mooy tax ñu xam fi ñu jëm, moom la ñuy ràññale ak ñeneen ñu dul ñun. Loolu nag dafa laaj nit ki xam ko, am ci conscience ba moom ci boppam sax du ko woyefal. Bari na koy woyefal dara loo xam mi ngi mel ne ku toog ci ab car di ko dagg. Ndax bari na boo gisee ñuy xuloo ci démb, da ca xeex ca démb ja, démb ja taxut, teyee tax. Maanaam intérêt yi tey a tax ñuy xeex ca démb ja. Ñu fi nekkatut ngay werante kii gën a baax waaye kii gënta baax, tey a tax, ndax ñoom nekkatuñ fi. Bari na yu bare bari yoo xam ne ca démb la woon, waaye ñi koy sulli tey du démb ja de, waaye tey a tax. Kon nga gis influence démb ci tey. Waaw, jeexit ji démb di am ci tey. Foo gis ci société bi ñoo xam ne bëgguñu ñu sulli la weesu woon, ndax ñoom la weesu woon amuñ ci intérêt. Maanaam bari na ñoo xam ne tey maanaam ni société bi tëdde, maanaam bu wëlbatiku woon rasan ala aqib, ñoom du leen déranger, mën naa am sax da leen di gën a arranger. Loolu dafa mat a bàyyi xel, ndax démb dafa am liggéey bu fa am, liggéey boobu jeexit yi day def ba tey. Ka nga xam ne nag ji maanaam jeexiti démb amal na ko njariñ, kooku dafa day sàmm démb ja, da koy sàmm. Waaye ka nga xam ne jeexi démb ja amalu ko njariñ, moom kenn ku nekk li ngay def dan la amal njariñ, waaye ku ne xam ne la weesu dina jariñ nit ki. Wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni wa kaana fi lmadina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma. Kon salaahu abihima jàpp naa ne am na amal na leen njariñ. Walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin. Kon dafa mel ne mbaaxuk démb dana amal njariñ nit ki tey. Kim dul amal njariñ mooy ka ca jéemuta jariñu ca mbaax ga. Ah, wa iz ibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman qaala wa min zurriyati, mu ne ko qaala laa yanaalu ahdi zalimin. Kon fi ñuy settee mooy ki nga xam ne moom fa démbam la baaxoon démb maga moom jéemu faa teg tànkam, jéemuta kooka moom du ko jariñ. Waaye ka nga xam ne am na démb ju baax mu bëgg a baax, démb ju baax ki da koy jariñ. Mooy li nga doon wax léegi, jàpp naa ne sëñ bi wax na ko ne maanaam bokk fu baax dafa mel ne ak tos ci ab tool. Maanaam boo bayee kenn du la ëppale, waaye boo bayut kenn du la ëppale mbopp. Kon ku maanaam ku bokk fu baax, boo jéemee baax dana la yomb, kenn du la gën a baax. Waaye boo dee yàqu it, yàqu ga mooy gën a metti, ndax da ngay am moyen yàqu, maanaam yàqu da lay yomb ci day garaaw. Moo tax bokk fu baax, xam ko di ko sàmm, lu am njariñ la, dana la dimbali ci sa dund tey, nga xam fi ngay teg sa tànk, xam li ngay moytu, xam fi nga war a jëm. Loolu mooy li nga xam ne lu mat a bàyyi xel. Ndono li pour nga sàmm ko, da nga jéem a xam li ko mën a gàllankoor, maanaam li la mën a gàllankoor ci nga jariñu ci ndono loolu, fokk nga jéem koo xam. Bokk na ci li mën a gàllankoor ci ndono liñ am mat a bàyyi xel mooy, maanaam bu ma bëggee misaal fii, ñun ndono li mu tudd mooy diine, diine lislaam joo xam ne ñi ngi ko jëlee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ndax loolu fokk ñu préciser, ndax diine fu mu dem nit ñi dañ koy jël, waaye dafay yor sibra foofa, maanaam diine dañ koy interpréter, ay nit ñoo koy dégg di ko jàngalewaat, mais nit ñooñu dañuy wuute. Kon njàngale ma ñuy jàngale diine day wuute. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim, bi fi yonent bi jógee dañuy tasaaroo, ñee dem Irak, ñee dem Saam, ñee dem feneen, ñee kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngi fay jàngale, am fay taalibe. Ñooñu ñëpp seen diggante maanaam ñañ jàngal am na ay wuute. Ndax ku jàngale da nga ci, maanaam booy jàngale li ngay jàngale même contexte bi ngay dund daf cay jeexital. Ku ne xam na ne mazhabu Shafii ñaari mazhab la, mazhabul jadid ak xadim. Ba muy nekk Irak lam doon jàngale, bi mu ñëwee ba Égypte lam doon jàngale changé na, mazhab bi am na lu ci changé. Kon diine fu mu dem contexte ba mu nekk dana am lu mu fa dugal. Sëriñ Tuubaa am na nu mu déggee diine, nu mu yeesale diine. Loolee ñun dañuy jàpp ne suñu ndona la, loo xam ne wuute naag na keneen déggee diine ak na keneen jàngale diine. Loolu bu ko ndaw ñi xamee Lépp lu ñuy jàpp ak lu ñuy bàyyi dañ cay xool na ko Sëriñ Tuubaa jàngale radiyallahu taala anhu. Maanaam bu ko nekk na ko Sëriñ Tuubaa jàngale mooy ñun niñ koy dunde, muy suñu diine joo xam ju tege ci xam-xam la. Léegi nag njàngale moomu nga xam ne dafa am ab dafa mën nañ ko tuddee école, dafa am yeneen jubluwaay ak yeneen école yoo xam ne dañu ko def adversaire, jàpp ne dafee war a jóge. Waaw, muy tasawuf ci boppam. Ñun suñu doona ku ne xam ne dafa jaxasoo tasawuf. Wa tasawufun saafin, ba muy lim arme yi nga xam ne moom la doon jihaade, tasawuf da caa bokk. Ndax tasawuf dafa jàpp ne ci diine bu dee ñetti xaaj, ni fiq ni tawxiid di jàngalee iman, fiq di ko jàngalee islam, ni la tasawuf di jàngalee ihsaan. Mu bokk ci diine boo xam Sëriñ Tuubaa lu bari da koy jàngale ci tasawuf. Ki jóg nag ne dana xeex tasawuf, jàpp ne tasawuf waratuta am, dina xeex njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ci xeex njàngaleem Sëriñ Tuubaa mooy suñu trace, mooy suñu dono. Kon fokk ñun ñu sàmm ndono li, fokk ñu bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo jóg ngir ne ndono lii moom waru fee am. Bàyyi leen xel, bàyyi xel du ci àgg nag da ngay jël jóg di xeex ak ñoom. Waaye ay xalaat lañ yor, ay jàng lañ yor, ay jumtukaayu tasaare seeni xalaat lañ yor. Yooyu it dañ koy yor ngir fu ñu bëgg a, maanaam ñu bëgg a def ci ñoom lu wuteeg njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ñu jàngal leen njàngaleem Sëriñ Tuubaa, fàttali leen ko. Ndax vide moom mooy indi lu ne. Waaw, vide mooy indi lu ne. Ca ñii, ndax bu ñu demee ba li ma doon wax ci charia, ki nga xam ne dafa bëgg a teg chariyaam, charia bi fi nekk da koy dindi. Maanaam bu fekkee ne moom dafa bëgg jàkkaam am mbooloo, dana wan ne yeneen jàkka yi warees faa julli, sama jàkka la ñu war a julli. Kay julli sa jàkka nag gëm ne sew sa jàkka fi la war a jullee, kon la ngay wax moom lay déglu. Kon fa nga ko bëgg a orienté da nga ko fa mën a orienté. Kon loolu nag mu ne ko bàyyi jàkka yi jàkka Yàlla, fokk nga wut loo sikkale jàkka ja nga xam ne fa la daan dem. Moo xam ca lañ fay jàngale, moo xam nañ fay jullee la, moo xam fam nekk la, lu tekk danañ koy jëfandikoo ci yu demee noonu. Kon loolu am ci conscience bokk na ci luy tax ñu mën a sàmm suñu ndono li, ñu xam yeneen xalaat yu wuuteeg moom ci wëlbatiku bëgg ko fi jóge. Moo xam lu ci diine la, moo xam ci maanaam mbirum àdduna, moom mbirum tubaab yi, idéologie yi nga xam ne dafa ñëw ngir xeex diine, ñooñu ñu ngi fii. Ndax booy xool booy xool média Sénégal yu dul xëy na média diine yi, da nga xam ne am nañ lu ñuy bëgg a saxal ci réew mi, am na luñ ci bëgg a néewal doole. Loolu lu mat a bàyyi xel. Waxtu wu nekk tey lu jëm ci doole ji nga xam ne Tuubaa am na ko, ci li leen ko may mooy am kilifa, am benn baat. Loolu waxtu wu nekk suba ngoon ñi ngi ciy liggéey ngir loolu mën a fell, ngir loolu mën a néew doole. Moo tax tey kilifa ak diine toujours ñi ngi koy caricaturer, fu ñu toll dañuy caricaturer kilifa ak diine. Ca ku nekk xam ne caricature lu garaaw la, ndax caricature loo màggal, loo sellal, mën nañ la ko woyefalal ci caricature ndànk-ndànk ba mu woyof ci yow. Boo gisee biñ defee caricature sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi jóg dañoo xam garaawu caricature, ndax mbir la mooy xam day liggéey ci ay conscience nit te doo ko yëg. Waaw, lii di caricature, lii di comédie, muy théâtre yi ñuy def, mën nañ cee woyefal lu la neex ndax da nga koy reetaan. Boo koy reetaan nag yaa koy nangu ndànk-ndànk ci sa bopp ba dootu am solo ci yow. Bari na loo xam ne ku ko mosaa dégg ub sa bopp, léegi yaa ngi toog ci télé bi ñu di ko wax, di ko def, maanaam doo ko yëgal sa yaram sax. Loolu lépp ay mbir la yu sew a sew yoo xam ne dafa bàyyi ñu bàyyi ci, ñu am ci conscience, maanaam ñu am ci bàyyi xel buñ bëggee sàmm ndonali. Ndax garab boo koy sàmm doo yem ci garab boo bëggee mu meññ sax, doo yem ci di suuxat rek, waaye da nga ca boole aar ko ci la ko mën a yàq. Bu dee ngelaw a ko mën a yàq wala bu dee leneen a ko mën a yàq, nga da nga fexe ba aar ko. Kon nag ndonali du yem rek ñu di ko jàngale, waaye mën nañoo xool la ko gàllankoor, moom it ñu fexe nañuy jàmm, ñu jëflanteeg la ko bëgg a gàllankoor. Moo xam ni ma ko waxee liggéeyu tubaab yi la, ca boobu moom bu jan la boo xam ne tey fii nii ñu toog am na benn théâtre bu loo xam ne bu doon génn mbooloo mu baree ba danañ rocceeku dem si ko seetaan. Ca lañ fay wax ak lañ fay jàngale dafa wuute lool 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 ak li nga xam ne mooy ndono li nga xam ne moom la sëñ bi tudd léegi ci kersaak ci nangam ak nangam ci ay valeur. Ca loolu ñun ñépp nangu nañ ko, ba ci gone yu ndaw yi nangu nañ ko. Te li gën a garaaw lu ñu bëgg a def ci yow, xalaat lu mu juunu juunu ñu bëgg koo def ci yow, dañuy fexe ba créer benn nit boo xam ne dañuy fexe ba nga bëgg ko yow. Bu jooyee nga jooy, bu bëggee nga bëgg, ba noppi nag lañ bëgg nga baaxal ko, kooka di ko def. Nga xam ne ki nga naw ba noppi la muy def day daal di woyof ci yow.
Yooyu yu baree bari yoo xam sax mu ne su cee dugg ci jotaay bi mel ni, waaye rek pour ñu bàyyi xel ci yi am ci suuf, ñu jublu ci ay yàq, ñu mën koo xam, mooy tax ñu mën a xam ni ñuy aare. Moo tax suñ njaboot yi ñu war cee veiller bu baax a baax, di leen fonkal suñu ndono li. Waaye tey lu baree bari gone yu ndaw yi, lu baree bari ci mag ñi xamuñu ko, seen dund nañ doon dundee xamuñu ko, seen relation xamuñu ko, lañ fi liggéey ñu bari xamuñu ko, ñi nga xam yeneen. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel ci bu baax a baax. Kon liy xeex li ñu mën a gàllankoor ci ndono li daal, ñu xam ko, fexe ba jàmmaarloog moom. Waaye am na ci leneen loo xam ne lu ñu mën a gàllankoor la ci ndono li ci jógewul ci biti, mooy loo xam ne ci suñu biir la, mooy loo xam ne ñàkk xam, waaye fal jàng ak topp bakkan, ñaar yooyu yëpp ay gàllankoor la yoo xam ne mën naa gàllankoor nu ñu war a jariñoo ci ndono li nga xam ne moom lañ am. Kon xëy na ku ko bëggoon a topp dina yaatu, waaye li ma nga xam ne moom laay daanee la rek mooy mbir mi dafa laaj li ci jiitu pour ñu sàmm ko mooy am waayu conscience, maanaam mbir mu problème lu mu doon doon problème, boo yëgul ne problème la doo ko jéem a saafara. Nit ki dana nekk fi barab, nekk ci biir problème boo xam ne moom yëgu ko, keneen ñëw yëgal ko ko, mu doog yëg ne lii problème la. Kon waayu yëg problème, yëg-yëg bi mooy jiitu. Boo ko yëgee nag jéem a xool looy def, waaye bu yëg-yëg bi amul moom mën ngaa dund ak problème ba mu def la lam lay def te doo ko yëg. Képp koo xam ne yaa nit ki boo amee waliyaasu billaah, boo nekkee feebar feeg yëgoo feebar bi doo ko faju. Moo tax feebar yi nga xam ne du am jeexit jooy gaaw a yëg man di gaa faagaagal lu bari. Problème yëpp noonu la mel. Kon ñun mbir mi nga xam ne moom moo am muy suñ ndono li, niñ ko war a sàmmee ak yi ko mën a menacer, feeg yëguñu ko duñ taxawaay boobu du ci am. Yëg gi nag bu amee ci la ñuy doog a xool naka la ñuy waajale niñ koy sàmme, ci ngay wax ja xam geeg, dundal geeg, jàng geeg, yaatal geeg, fexe ba bañ am benn vide boo xam ne leneen dana fa mën a dugg luy gàllankoor. Léegi nag responsabilité tege ci, maanaam yëg responsabilité bi mu doon wax, ndax léeg-léeg kenn ku nekk ñun maanaam mbir mu nekk daal da nga naan gaa yi wala ñeneen ñi, maanaam kenn ku nekk ngi jàmbat, waaye kenn ñu bari duñ yëg seen responsabilité bopp ci la ñuy jàmbat. Doo xam daal kan moo war a def ak kan moo war a soppi ak moo kon, ndax kenn ku nekk rek yow da nga génne sa bopp di teg ay bu muskila amee. Kon nag kenn ku nekk yëg responsabilité, moo xam yaa ngi koy tàmbalee ci sa njabootug bopp. Tey ndono li, man sama njabootug bopp lan la mooy li nga xam ne maa ngi koy def ngir ñu mën koo sàmm. Ndax bu fekkee ne yow sa njabootug bopp lii di ndono li, ka ca gën a sonn ci njaboot gi mën naa am yow moom nga gën a ñàkkal fayda. Ka dem fexe ba am madda, ba am matière, am matériel ak nu mu ko mën a amee, bu ñëwee jikko yu mën a am, réewane gu mën a réew nga jéggal ko ko. Waaw, te dañuy wax ne boo amee fi mu ne tey boo reewee sax dañ naan daa tëxit, kenn du ne daa réew, daan daa tëxit. Waaw, loolu du encouragé ñi war a son, ndax son maanaam jafanu ci ndono li ak sàmm ko dundal ko sacrifice lay laaj, metti lay def, metti lay def. Loolu nag dafa laaj ña ca nekk di ca góorgóorlu, ñu jàppale leen, yëg leen. Waaye su fekkee ne ña ca gën a nekk moom la ñu jàpp daal ñoom amaguñ fuñ jëm. Waaw, dañuy jàpp daal am na ku nekk ci mbirum jàng meeg jàngale meeg yar bi, yow daal amagoo foo jëm. Bis boo demee ba am foo jëm bàyyi ko, da ngaa amagul foo jëm rek. Gëm-gëm boobu nag fii mi nga am nit ñi, kenn ku nekk da ngay fexe ba la ñuy fonki nit ñi rek nga am loola. Waaw, kon moo tax suñu maanaam nattukaay bi ñuy natte léegi nu ñuy fonke ak lu ñuy jàppee nit ki, loolu it suñu jafe-jafe li bi gën a rëy la bokk. Loolu ku ne yaa ngi koy janool. Kenn ku nekk askan wa nga bokk, maanaam jëflante bi ñuy war a jëflanteeg nit ñi ci ay critères, maanaam kii dafa mag ñu jox ko cërum mag, kii dafa am xel ñu war a consulter ndax xel mi mu am, ndax Yàlla dafa séddale. Waaye su fekkee ne nit ki dafay nekk amoom xel duñ ko laaj, nit ki dafay nekk mag du fa laaj, waaye bala ñoo dogal dara ñu ne na diw ñëw, ca diw seetuñu dara lu tey nañ di ko ñëw ndax moo yor am-am bi. Kon day mel ne am-am rek moo am valeur.
Am na valeur, dañ ko ndax dañ ciy faj ay aajo. Lépp lu sotti am ama ko sottal, maaye dañ koy teg palaasam, leneen ñu teg ko palaasam, mooy tax fi ñu bëgg a àgg ñu jëm fa. Xëy na ku topp waxtaan bi day gudd, ñu ngi jébbalu ñëpp, di gërëm ñëpp. Bu lekk loo xam ne juum na ci wala dëng na ci, ñu ngi koy jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, barakallahu fiik, jërëjëf. Jërëjëf. Xam nga tubaab bu lay nax day fexe ba wax la ne li nga yor baaxut, li ma yor moo baax. Exemple rek, ma lépp fi léeb wu gàtt rek. Golo dafa demoon Dakar, golo dafa demoon Dakar ba miin fa nag, defe ne moom booy Dakar la. Mu daal di ñëw ne baayam ci àll ba, da man ko dama ñëw di leen nuyu si, waaye ni ma gisee seen dëkk bi xam naa takk golo ne man moom duma ko man, ndax seen ñaawaay bii daal ëpp na. Bu may takk nag xar laay takk ndax moo gën a rafet. Baayam ne ko golo, tee ngaa ne li ci sa baay yi newoon, buñ jaaxlee yéeg ci garab gi, buñ amee xaal toj ko xab ci. Mu ne ko non non non, yooyu moom adduna dépassé na ko, civilisation daal fi mu ne mooy li xew, mooy li sëñ Sam doon wax. Waaye niñ toogee di werante rek, gay leen daal di jóox ci digg kër ga, ñoom ñëpp ñu maf ñaw garab yi yéeg toog di ko xool. Ba gaynde toog fa lu yàgg ba mënatu koo muñ, mu dem, ñoom ñu wàcc. Bàyyam ne ko boo fi takkoon doomi jàmbur indi ko fii te mënut lii nu man doo ko rey, te nga jàpp ci lii fi sa bàyyi bàyyi woon. Jàppal ci lii fi sa bàyyi bàyyi woon, muy boo gisut loo xam maf mawu garab gi. Kon buñ demee ba ay yeel nga xam ne ci jigéen wane ko dafa aram. Wa nisaun kaasiyaatun aariyaatun mailatun mumilatun li qulubi rijal ruusuhunna ka asnamati buxtil maila laa yadxulna al jannata wala yajidna rihaha. Yonent salaa salaam nee na nit bu jigéen bu nopp bu soloo ba noppi rafle, ma ngay jeng di jengale. Nee na yomb na ñoo xam ne nu ñuy mel, mu ne seen bopp yi day mel ne jigéen ñu gilleem ñu tagalu ko. Teyit nag problème bi sëñ Sam fi mu amee mooy wax nga ko léegi, buñ ne yokk kawar day tax a rafet. Yow noo def ba am sa naturel rek da nga koy. Teyit nag wax dëgg yàlla weñ gaa nga bañ a ca mbàññ xaañ nga léeg-léeg nga tere kenn mu ne la sa sëriñ bi gis bu aayoon sa sëriñ bi tere ko waa këram. Dëgg yàlla sa sëriñ bi bu li ngay wax bu araamoon sa sëriñ bi tere ko waa këram, ndax ay soxnaam dañuy teg sa naturel, dañuy xeesal. Kon daal xam naa duñ guddal nan ba noonu rek.